Sëriñ moom du dara lu may koo xam ni mbir ma nga ko fekk da nga yaakaar ne moo la ko gën a xam, nga ñëw mu la cay teete rek. Loolu mooy waral booy dugg ci yoon wi, xam nga da ngay wax jébbal naa la sama bopp, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Ci loolu nga koy maye sañ-sañ boo xam ni day def lépp lu mu la war a digal mu digal la ko, lépp lu mu la war a tere mu tere la ko, lépp lu ma gisit lu dul safaan mu ne la bàyyil lii, lépp loo xam ne lu baax la mu ne la defal lii. Loolee nag la nga waxante woon ca ba ngay jébbalu mooy loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Boo ca génnul incha allah balaa yàgg nga jóg, balaa yàgg nga àgg ci àgguwaay ba. Àgguwaay ba mooy Sëñ Tuubaa dara wax ne àgg ca Yàlla, Yàlla nekkul ci bërëb bañ dem di ko bañuy dox di ko wut si. Yàlla àgg ci Yàlla buñ ko waxee liñ jublu mooy sa xol set, mboolem jikko yu bon yëpp génn ci, jikko yu baax yëpp nekk ci, Yàlla kese ñor la nga di ko bàyyi xel ci lépp. Loolu képp koo xam ni àgg nga foofu, àgg nga ci Yàlla. Mooy saa yoo xamee ne sa maanaam Yàlla ci moom ngay bàyyi xel ci lépp, waxtu ne mooy toq sa xel ci lépp rek, lu xew rek moom nga ci njëkk a bàyyi xel, lépp nga koy delloo ci moom. Loolu nag li koy maye mooy topp ndigal bu wér moom ak bàyyi tere. Képp koo xam ne bëgg na laa wax ne yoon wi des na ci jariñu ci lu dul topp ndigal lu wér ak bàyyi tere bu wér, kooku mu ngi lay nax. Kon loolu rek mooy li nu boole. Dinaa ko misaal lu bare bari ci comme ñi nga xam ne lu bari ci yéen nga xam dañuy jàng tubaab. Boo demee ba def war a def doctorat, da ngay bind, xam nga li ngay bind nag day am koo xam ne moo lay israaf, moo lay encadré, ngay bind di ko wan, mu lay jubbanti ba keroog, xam nga loolu ay at lañ koy def. Ngay bind, léeg-léeg nga ñëw mu kii la, léeg-léeg mu wan la ay delluwaay yu yoo xam ne xamoo ko woon, nga dellu ca di bind di kii ba keroog nag ñuy toog jàngat, dégg nga li nga bind, may la nag diplôme doctorat boobu. Loolu sëriñ mooy israaf, mooy encadreur boobu, ki nga xam ne moo lay encadré, loolu mooy sëriñ rek. Moom da lay wax defal lii, defal nangam, lam lay wax it daray intérêt nekku ci. Ci bu dee sëriñ nag laa wax, waxuma nag sama classe bi nga xam ne dañuy caaxaan, nga xam ne moom doonuñu sëriñ, ñi nga xam ne moom dañuy exploiter nit ñi, yooyu moom ay caaxaan la. Ay sëriñ moom lim lay digal daray intérêt du ca ne. Boo ko xoolee ca biir lépp na gis ne yow sa njariñu bopp la. Mën naa metti ci sa bakkan nag, mën naa naqari lool, mën naa doon loo xam ni tey na xëy na dana du neex, waaye boo ko xoolee ci biir da ngay gis ne lépp sa njariñul bopp kese la.